Naka mu?
Maa ngi sant Yàlla.
Baa yaa ngi ci jàmm bu baax.
Ñu ngi sant bu baax.
Tey ñu ñëw fekk la ci waañ wi, ngeen di waajal seen doom tamit, naka ngeen koy waajalee tey?
Ah, xanaa waajal rek suñu doom. Daan nañ ko waajal nag, waaye tey da cee rawati. Ndax li muy bëre moo ñu ñor tey jii. Daanaka combat kii lay bëre. Waaw. Xale bu baax nag, xale bu yaru. Xale bu xam ay ndeyam, xam ay magam. Respecté leen. Macha Allah. Man mii ndeyam laa. Ay jabaram dong ñoo fi nekk ak ay magam ak rakkam ak xaritam yu baax yii. Bis bi nag dara jeexu fi. Lépp macha Allah, dara manqué wul dara. Nga fu ma woon taxaw rek, ay doomu ndeyam taxaw nañ fa. Barki yonent bi. Jooyu ne papaam newu fi. Barki Serigne Touba, dara dara. Amul lenn loo xam ne rek manqué na fi. Jën yaa ngi nii, yàpp waa ngi, lépp a ngi, dara jeexul, barki yonent bi. Macha Allah, lépp nee na gàññ.
Naka ngeen koy waajalee, lu ngeen koy digal tey?
Liñ koy digal, def ndànk rek, teey rek, ndax loo soxla la ak say morom nga dem di ko ji wuti ji, rëpp rëpp may la ko, da ngay def ndànk ba am li nga bëgg. Ñun daal bu ñu sañoon mu def ndànk, dox ndànk, dox ci kawam, lu mu ko daanee nag baax na, ndam rek lañ bëgg.
Ginnaaw Raay 100%, ah.
Ginnaaw Raay 100%, te ragal nag du jéggi raay. Ginnaaw Raay, ragal du jéggi raay, waaw.
Aku Ngaraaf la.
Waaw, nga ma fay mooy sama yaay. Waaw, damay ñaan rek victoire. Fi mu doon ñaan na fa jaar. Koñ bi nag maa ngi ñaanal sama jeegi suba ba tey ñoo ngi si waañ bi, yal na leen Yàlla fay. Waaw, njaboot bu barke. Yow Ngaraaf si kaw a kaw, nga ma fay ko liggéey sa kër papa. Si kaw a kaw a kaw, victoire nga dem daan ñëw léegi ñu simile.
Loo koy wax, loo koy digal sarak? Sarak, loo koy digal?
Waaw, góorgóorlu nga topp sa yaay, topp sa papa. Ah, sa yaay sonn na si yow, macha Allah. Yal na ko Yàlla dafa jàmm. Ngoma ko bëgg doom la, lu mu amul rek dooma ko xañ. Kon na ñoo ngi lay ñaanal wér ak wér la, nga fekkee ngeen ñëpp, nga toog ba yóbbu nga ma màkk. Yal na ko Yàlla def barke Seydina Mohamed. Yal na la Yàlla may victoire.
Merci beaucoup yaay booy. Doom day, tey ñu ziar, ah. Tey ci góor Yàlla bi lañ dugg. Góor, maa ngi lay ziar.
Moom dama bër. Yàlla na Yàlla defal ndam tey. Tey dañoo bugg tey lu tey. Incha Allah rabbi, Yàlla nañ suñu borom matal lu bëri rek. Mais xamaguñ ñu. Suba la ñuy xam. Yàlla na Yàlla matal lu bëri.
Yaa ngi mbër ngeen nekk ay doomu nday, yaroondoo, màggandoo tamit, ah.
Waaw.
Tey jii loo ko xamal ak loo koy wax, loo ko waajale ci
Man laa xamal moom tey. Tey mu wan lu mu mën rek. Lu mu mën rek laa xay bëgg. Mu wane ko tey. Tey daa jot mu wane boppam. Ndax du ñun ak ñii. Billaahi wallaahi wa taalaa, xamaguñ ñu, suba la ñuy xam. Mais Yàlla moo yor ndam, Yàlla na ko Yàlla defal, incha Allah rabbi, bu neexee Yàlla. Waaw, incha Allah.
Aja, bég nañ ci yow doom nday. Sa doom di waaj ci bis bi tey jii tamit, ah, noo ko waajalee ba mu war koo duggee stade tey, nga nekk ci añ yeeg affaire yooyu?
Ginnaaw bu nu santee Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm suñu ñaari waajur, di waajal suñu doom, suñu mbër, suñu xarit, suñu espoir. Man maa ngi tudd Adja Fatou Cissé, di adjointe au maire, di autorité ci commune Guinaw Rails Nord. Mais tey damaa teggi lépp teg ne ñëw taxaw comme waajur, taxaw comme yaay, taxaw comme tante, comme umpaañ. Ngaraaf nag di suñu doom, di suñu mbër, am bés. Ñun ñi ñun ñoo yor mbirum waañam comme d'habitude niñ ko daan defee rek. Di ñaan Yàlla mu jaarale ñu fam ñu daan jaarale, bëre daan rek ñibbi. Dañ koo yónni yàkkamti ko, na dem andil ñu ndam li léegi ñëwaat soobee Yàlla.
Naka ngeen ko waajale ba mu war a mën a dem jël ndam li rek indiwaat?
Ceeb bi dara sens rek comme ni mu daan sensé, ceeb bu sens, def ay jaga, def lépp, lépp ngi ne gaañi, dara manqué wul. Liñ koy yebee nag mooy na dal, def ndànk, ndax daa bëgg moromam bëgg. Kon na am patience, def calcul de jeu, daal di sëgg ci njekk ak ngor, daan ci ngor ak teraanga, andil ñu ndam, waaw.
Tey daa mel ne Ginnaaw Raay 100% bi, ah, madame la maire wane na ko tamit.
Waaw, Ginnaaw Raay 100%, ñu ñëpp sama njaboot lan, ñu ñëpp ci man la ñu bokk. Waaw, Ndam rek.
yaay sunu yaay. Jaajëf. Yaay kan ci Ngaraaf?
Man yaay laa ci moom. Waaw, yaay laa ci moom. Ndax sama doom ak moom ñoo doon ànd. Yàlla def sama doom dafa génn. Waaye fu muy xewlee rek mbala muy ko lii combat rek, ñun ñooy nekk ci togg yi. Waaw.
Loo koy wax yaay booy?
Ndam rek. Yal na ko Yàlla may ndam lu sedd guy, mu jaarale ko fam nga ko daan jaarale. Ñun ñoo koy toggal chaque jour, chaque événement moom ñun ñoo koy toggal. Ñu ngi koy ñaanal, yal na ko Yàlla may ndam. Combat bi yal na ko ci Yàlla may ndam. Kontaan nañ ñun dëkkandoo yëpp, ndax bu xewlee benn jeeg du toog. Fajar la ma madame la maire mi woosi ne ma nee na ñëwal, ma ne ko maa ngi ñëw. Yal na ko Yàlla defal jàmm, yal na ko liggéeyam wallu, liggéeyu ndeyam yal na ko wallu fi mu nekk ba indiwaat ndam li fii, incha Allah.
Déggoo nañ yaay bi. Ñëw sarak nekk ci waajtaay ak affaire yooyu, tey ñu ñëw seet si la, fekk la ci biir waañ bi tamit nga koy taxawu. Naka nga ko taxawoo ak laka nga koy waajal?
Ko jàppale fils de Sadio, xam ne mbër mu baax la ci ñun, barki Serigne Saliou. Tey bisam bii moom rek la ñu am, moo tax nii rek la mënoon a demee.
Ñoo ngi koy ñaanal nag bu demee jàpp rek daan, amul xalaat si barke Serigne Saliou.
Dafa mel ne moo tax nga def sa musóor bu dëgër bi.
Moo tax ma def sama musóor bu dëgër. Waaw, gis nga maa ngi nii suba ba tey, dem ba tey maa ngi ci waar bi, yaa ma gën a xam. Waaw, du ko ñaanal Yàlla nag bu demee ndam lu sedd guy, ñëw jàpp rek daan. Billaahi.
Tey daa mel ne bis bi daa war a dëgër.
Bis bi day dëgër këj. Waaw, ñoo xel doomu Ginnaaw Raay, amul xalaat, xalaat ñàkk après mu jeex.
Loo koy yóbbante?
Waaw, di ko yóbbante bu demee na teey, na teey, dal, jaar fam daan jaar ci barke Seydina Mohamed. Waaw.
Aja, kontaan nañ ci yow.
May ménageur am bu jigéen nag. Seetaanuma benn yoon, may ménageur am bu jigéen.
Après yow yaa doonaale sama manager rek.
Pare naa, bu taxawee combat man lay njëkk a woo, bu woowee ñambe woo buuba, man lay njëkk a woo ne ma am naa combat, man ne ko incha Allah jaar fam daan jaar, may ménageur am bu jigéen.
Jeex na.
Waaw, jàpp rek daal.
Aja moo gaa ñu ñëw ci amoore de Ngaraaf yi.
Waa, gis nga ñoo ngi nii.
Waaw, jeex na tàkk, xale yu jigéen yaa ngi nii tamit.
Waa, ñoo ngi nii.
Ñoo ngi lay ziar di la laaj ñooy waajale sa jëkkër tey.
Ah, xanaa di ko ñaanal jàmm rek. Di ko ñaanal aussi tamit supporter, di ko ñaanal supporteru Ngaraaf Ndiaye. Di ko ñaanal ki nga xam ne moom la war a bëreel. Yàlla defal ko ci ndam, defal ko ci ndam bu sedd guy. Loolu rek lañ koy ñaanal ci barke Seydina Mouhamed. Ndax nit ku baax la, nit ku yaatu la, nit aussi gënu ko. Jàmm rek lañ koy ñaanal ak victoire.
Nu ngeen ko doon waajale ak mbër ni mu bëggee lekk ak affaire yooyu, ngeen jël ko teg ko ci code, naka ngeen ko doon defee ba du xiif?
Waa, gis nga Ngaraaf Ndiaye de moom wax dëgg neex Yàlla bëgg na lu baax, ñu nit bëgg nañ lu baax, te xam nañ aussi tamit lu mu bëgg ñu di ko defal. Waaw, bëgg na lekk aussi tamit, dañ koy defal lekk gu baax.
Léegi daal waajal ngeen ko ba tey jii moom bu demee dina ko lijjanti ji.
Waaw, ndam rek ci barki Seydina Mouhamed.
Ak Ginnaaw Raay 100% bi.
Ak Ginnaaw Raay 100% tudd.
Asalaamaaleykum, maa leen di nuyu di leen ziar.
Dégg nañu la.
Di nuyu Ngaraaf bu baax a baax, di ko ñaanal ndam lu sedd guy si barke yonent bi. Ngaraaf suñu xarit la, suñu rakk la. Ndax dafay ànd ak sama rakk, bëgg ko lool. Bëgg goo gis nag yëgoo koy fay. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla may ko ndam lu sedd guy si barke yonent bi. Ñu ngi ni suba ba tey ñu ngi fii ren. Ñu soos laa ngi ni maa ko géré, fas yéene jaf jaga bu baax.
Moo tax
Ni jaga bi safe daal, Yàlla ko ndam li safe si barke yonent bi.
Jaajëfate.
Maa ngi leen di delloo ziara.
Ci loo ne ba am nga jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax, sant.
Ñu ñëw Ngaraaf di waaj tamit, ah, ñu ñëw fekk la ci waañ wi ak ni nga ko taxawoo nii, ni nga ko géré, sa sañse bu rafet tamit.
Gis nga li yëpp.
Aja, tey loo ko wax?
Ah, li kay xanaa kontaan tabaar di leen wax, xanaa di leen ziyaara bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm ak wér gu yaram. Amuñu ku dul Ngaraaf. Ngaraaf moom suñu mag ju baax la daal, bëgg suñu jëkkër ji lool, maam Buuba. Waaw, ñu ngi koy ñaanal rek mu indi ndam bi rek na ñëw, incha Allah Yàlla sotti si xewal bu bëri bëri.
Nu ngeen ko waajale ba mu war a indi ndam? Nu ngeen ko waajale ba mu war a indi ndam?
Nañ ko waajal comme ni ñuy waajalee rek, loolu rek waaw.
Jeex na tàkk, ni ngeen toggee ceeb bi waajale ngeen ko.
Soo ceeb bi xanaa ñu ngi leen ci joge ak ci ceeb bi.
Jeex na, déggoo nañ, jaajëf.